Bien avant ñu ñëw ci liste bi nga xam ne moom Mame Matar Gueye bu Jamra nee na moom la daal di yor, lu toll ci 650 personnes daal nañ ci bokk. Xibaar bi wadd léegi fii ci Ouest Foire, dañ fa jàpp ay góor jigéen quand même.
Ah waaw, parce que am na vidéo buy circuler.
Oui, voici la vidéo quand même.
Quoi que war nañ ko teg ñu xool ndax nit ñi xam fa yëf yi toll, parce que ñaari borom ñaari tur yi, coow yi nag lëmbe na réew mi. Lëmbe na réew mi, lëmbe na réew mi. Donc lii léegi la commencé daw si internet bi sax, ñaari ñoo xam ne dañ doon xeex. Waaw, bi nit ñi di àtte daal, gis ni kenn ki daa takk ay bin bin. Waaw nag ñu commencé dóor yeeg yooyu, xam nga nag ñëpp mbaboor bi topp leen. Nit ñi commencé leen yuuxu góor jigéen bi, góor jigéen bi. Commencé leen lyncher ba finalement gendarmerie moo ñëw pour mën leen évacuer. Donc déjà ak contexte bi bu mu la bett yenn yi faral di am.
Ana góor ak bin bin?
Ah, moo ma jaaxal. Mais nag ah doy na waar, bu fekkee jigéen day am jëkkër, jëkkër ji am jëkkër, yaa am problème. Xam nga ñii ñu jàpp, Djiby Dramé amul woon jabar. Kon li mu nekkee jabar ji, dëgg ne jabar ji jëkkëram daa am jëkkër. Fii la réew mi toll. Donc Oui, mais xam nga.
Est-ce que waroon nañu toll fii quand même? Ci réew moo xam ni d'habitude li lay faral di wax mooy réewu Seydil Hadji Malick, réewu Cheikh Ahmadou Bamba, réewu Maam Limaamu ak Maam Baye.
Waaw, xam nga.
Tey bu ñu demee ba chaque jour ñu gis lu bees.
Waaw, mais xam
loo xam ni peut-être mën nañu wax ne bu ñu ko daan gis, bala ñu koy gisaat mu yàgg lool.
Waaw, mais xam nga mooy crise de valeur. Parce que ñun biñ nekkee xale, boo déggee góor jigéen, tur bi rek nga doon dégg. Mu leen kase rek ngay dégg, mosoo ko gis, xamoo ko, dégg rek nga si doon am. Mais tey Albourakh dañu dem ba ci société bi sans gêne.
Sans gêne.
Nga dugg ci réseaux sociaux yi, ci TikTok, gis ñoo xam ni dañuy assumer seen góor jigéen, gis ay góor yoo xam ni dañuy xolli seen tuñ ba mu xonq cur, mu mel ni modd la. Góor buy dox, yow ngay laam-laame ndax kii góor la wala jigéen la. Donc problème sociétal. Comment on a fait pour en arriver là? Pour man foofu mooy la véritable question. Réew mi réew ñu baax la. Réew mi balaa diine di fi ñëw dafa am jikko yu rafet yu ñu làmboo. Dafa am ay valeurs morales, ay valeurs éducatives yoo xamante ni ñun moom la ñu amee. Mais tey boo duggee ci réseaux sociaux yi, kersa boobu doo ko gis ci nit yi.
Très bien.
Moo xam ci jigéen la, moo xam ci góor la, ci yenn comportement yi de plus en plus ci ay mœurs. Te ay Albourakh, Yàlla suñu borom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu rusee. Waaye li fi nekk ci ñaawteef mu tukkil na àdduna. Bu ñu gëstoo ci yonent Yàlla Luut ci jamonoom lan la? Ay góor ak ay góor yuy sëy, ak ay jigéen ak ay jigéen di sëy. Toute cette semaine on ne parle que de ça. Nag war nañu def ndëpp xoolaat suñu bopp. Ban monde lañ nekk? Axiru zaman, ku yebu tiital sa bopp, nañu tuubal Yàlla suñu borom, parce que lii nii am fi, ku ci waxul it dénoncé woo ko, am nga ci part de responsabilité, parce que ñaawteef su amee, ña ca war a wax buñ ci waxul, bu mbëggal jotee, Yàlla buy mbëggal du bàyyi kenn. Te man li ma ci jaaxal, réew mi koo ci gis mu ngay waate benn sëriñ.
Dëgg la de.
Koo ci gis nee na la am na fu ma féete. Balaa maa dee ñu naan tabaarkalla macha Allah. Man léegi bu dem naa ba baat boobu bëggatuma koo dégg, te pourtant baat bu baax la. Kon ñi war a wax nañu wax.
Non.
Ñi war a yar.
Tubaarkàlla am na, mais ñoom dañ koo yàq bay wax tarkalla, c'est-à-dire.
Waaye yow sëñ bi xoolal.
Mooy lañ changé.
Gis nga.
Oui.
Yàlla dafa def. Bon, xam nga ku ne ak sa milieu. Maa ngi tooñ suma benn raq, mu ngi tudd Pape Jean Furtado, maa ngi koy nuyu, sonal naa ko trop. Dafa am benn góor jigéen boo xam ne man dama ko harcelé, dama ko sonal. Mu ko fekk ci fi ñuy weccee koo xaalis yi, ma xëcc bay goo xëpp ko ko. Bu ma ko rombee muy arrêté taxi, ma naan taximan bu ko jël de, kii góor jigéen la. Mu dem daal di may boole. Pape Jean ñëw ne ma waa ji neen da nga ko sonal, nga bàyyi ko, soo ko bàyyiwul dina la porter plainte. Wax na dëgg, bu ma porté woon plainte man la ñuy topp. Parce que foncièrement je ne peux pas concevoir Yàlla suñu boroom dafa ne rëbb na bépp góor buy jigéen jigéen lu, rëbb na bépp jigéen buy góor góorlu. Góor bënn ay nopp.
Góor sol tubéy bu xat, couleur bu rose, góor sol lu mel ni marinière. Sunu télé série yi, am na série, xaw ma ban la, bu amoon ay ñaari lesbiennes yu doon foonante. C'est ce qu'on veut nous montrer. Tout à l'heure je dénonçais, il y a une publicité bu ma gis sur les réseaux, mais c'est de la pornographie. Xaw ma ban produit lay jaay nan, dinaa ko signaler. Xaw ma sampitol, xaw ma sambi lan. Waa ji ak ndaw si benn case, waa ji mooy daw jàpp ko, xëcc ko, dugg ak moom, tëdd ak moom, génneewaat ko, xëccaat ko, daw tëdd ak moom, parce que ñu ngi wone garab bu ñuy publicité. Dëkk boo xam ne li fi gën a jar mooy lu jëm ci wàllu awra. Sénégal la ñuy jaayee yokk awra. Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la de.
Sénégal ngay dugg ci réseaux sociaux yi, nga gis ku ne day jaay xaw ma lan luy resserrer awra bu jigéen. Am na wala amul?
Am na kay.
Fii lañ doon toog, góor ak la ñuy publicité. Tout tourne autour du sexe. Ñu dem ba banaliser le sexe. Yàlla bu Pa Ousmane déglu émission bi. Force bu fi bloqué rek, boo ko loqatee force, loo ci fekk ay préservatif. Wax naa ko, romb naa benn jour grande mosquée, ñu def ngan di panneau publicitaire boo xamante ni préservatif la ñuy publicité. Ça m'a choqué. Rien ne choque, rien n'heurte notre sensibilité, parce que tout simplement dañu wàcc suñu yoon. Bu ñu ye mënuñu man balaa maa di ay seytaane jóg. Waaw, Pape Cheikh dafa baax, xol bi daal ma lu sama yoon. Ku sa xol rafet da ngay def lu Yàlla santaane. Baax fa Yàlla moo gën baax fa nit ñi. Nekk ci lu bon, lu bon fekk la ci, nga jël lu bon loolu di ci dugal ñeneen ba di ko wàll ñeneen. Est-ce que ça c'est humain? Léegi nag on a laissé faire. Moo tax il faut
Au-delà itam, est-ce que ne Yàlla suñu borom nekkul di ñu wan boppam? Ndax Yàllaay léegi moom, maanaam Yàllaay léegi sax.
Ah, at bi de.
Yàlla suñu borom moom léegi dafay wane. Gis nañu vidéo bi, yaa ngi koy ñu ngi koy gis sànq bëccëgu ndar kàmb.
Ah mais xam nga. Xam nga kuy def lu bon moom, noo def di nga am bis.
Ay waaye suñu koñ bi Ouest Foire.
Yàlla weer la. Xam nga man damay bañ wax sa ay koñ.
Dëkk Pikine da jot na.
Non, parce que fépp foo dem rek, parce que boo ko waxee sax day mel ni nga stigmatiser.
Oui, mais vidéo bi c'est à Ouest Foire quand même.
Oui, mais xam nga vidéo bi c'est à Ouest Foire.
Oui.
Y a pas que Ouest Foire. Tey dégg nga kaa ñoo xam ne dañ leen jàpp dans une cité religieuse par exemple.
Oui.
Déggoon nga fii góor jigéen bu ñu suul, ñu sulli ko, ñu jàpp ñooñu.
Kañ taaloon ca Kaolack.
Dégg nga ñi nga xam ne dañu dem fii Soumbédioune, ci ay almer, ci ay sëg, di def yi fi góor jigéen. Mariage góor jigéen mbaaw. Donc ñaawteef ak lu bon mënoo ko féetale fenn. Maintenant dëkk bi am na lu baax, xam nga grand. Albadri ku baax la.
Wallaay.
Albadri li muy liggéey ci alxuraan, ci fësal alxuraan, ci wane alxuraan. Mais ñun fan lañ toll? Ñan lañu promouvoir? Yan métier ñoo fi am? Parce que société matérialiste, bëgg nañ siiw, bëgg nga am loo mënul, bëgg nga yor loo mënul. Tentation boobu dina la duggal ci xaalis bu yomb, xaalis. Mais xam nga dégg nga kele ne 2 millions lañ ko fay pour tëddee ko. Xam nga nag nit ki nag bu fekkee ragaloo Yàlla, xam nga ragal Yàlla li tax mu am solo, am na loo xam doo ko def ci kanamu nit ñi. Mais boo wéetee yaag suñu borom la, loo xam ni waroo ko def te waroo ci egg. Ci koor la ñuy dem, du pour xiifal.
Déedéet.
Pour yar suñu bakkan la. Pour charger suñu ruu la, parce que doomu aadama ak ni ko Yàlla bindee dafa am ay dimension yu mu nekk. Dimension yooyu mu nekk, bu nekk dafa am ñàkk, am lu koy lu Yàlla musul la tere, loo xamante ni dala ko tere pour le plaisir di la ko tere.